Touba li tax mu sànnil la ko mooy lan? Mooy am na yaakaar ci yow ne bu màggal ñëwee du sonn, bu yeneen événement yi ñëwee du sonn, dund gi dana yomb, dana bëgg a dem dem, dana am sécurité, dana am nangam. Mais soo demee ba ngay tax bañ lay taqale naan la lii yàgg na fi, jamonoy Ablaye Wade mi ngi fa woon ba léegi, kon yow lu taxoon ngay laaj réew mi? Amatoon lu tax ngay laaj réew mi, loolaa ci tontu.
Nga nekk vice coordinateur MODAP, mouvement des doomu daara patriote. Ñu ngi doon wax ay lim bu takkoo takku si ay détenus politiques, comme ni ngeen koy faral di waxee, ñu jàpp leen, teg leen loxo si événement yi passé. En tant que mouvement bi, ndax jot ngeen a saytu ñi nekk si biir kaso bi ak lan ngeen gis par rapport li ñuy dund foofu?
Waa, xam nga réew mi nag dafa toll foo xam ni ki ne ci biti, ki ne ci biir yëpp a yem. Dafa mel ni mbiram bàmmeel rek, jiitu ma maa ngi ñëw, parce que nag ki wax ak ki noppi kenn xàmmeetu leen, parce que ñoom ñooy xool ñu bëgg attesté leen jël yóbbu. Kon ñun ñi ne ci biir ñi ngi mititlu nekk gi nekk ci biir, waaye nag ñoom li leen doon gën a métti mooy ñu nekk ci biir pare combat bi ñun continué wuñ ko, ñu toog noppi bracelet suñuy loxo ne ñun dañuy ragal ku ñu tee wala nangam. Su boobaa amaana ñoom principe yi ñu doon xeex danañ gën a bàyyeeku, xam ne bu ñib siwaatee ci tool bi dañu commencé waat à zéro. Waaye ñoom ñëpp ku ci ñib siwaat ci tool bi, sa place am na ku fa nekk koo xam ne ma ngay def lu raw la nga doon def wala na nga ko bëggee woon yow. Loolu moo ëpp importance. Beneen bi ci des mooy kaso Sénégal moom ku ne xam na ni maanaam neexul ci benn côté, ci torturé, ci tëddin ba, ci nekkin ba, ci lekkin ba, ci doxalin ba, amul benn côté bu mu neexee. Mais lépp amaana dana juri bànneex ëllëg, parce que man damaa gëm ni fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran. Yàlla na gannaaw bu ma leen defalee jafe-jafe ba pare ngeen nangu ko, ci laay indi jàppandal ci yéen. Kon jàppandal googu gëm nañ ne le trop tard dana ñëw ci président Ousmane Sonko, parce que Nelson Mandela moo gënoon a méttile, tëj nañ ko ay ati at mu génn jiite réew mi, réew moom doon laaj ba defar ko, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mais liñ gëm ba gëm ko mooy ñi nekk ci kaso gi ñoo xam ne détenu de politique lañ, dañ leen war a bàyyi ñu ñibbi seeni kër. Parce que wax naa ko léegi, réew mi bu dee ñu war a jàpp dong la, ñi fi luubal alalu réew mi, yaa ngi dégg, ñi sàcc alalu réew mi, ñi nga xam ne ñi ngi jaay luñ tere, ñi nga xam ne ñi ngi doxalin doxalin buñ tere ci réew mi, ñi jël ay faux passeport, yaa ngi dégg, ay faux billets, ay yu mel noonu, bàyyi leen ñuy dox ci réew mi. Ñi nga xam ne defuñ dara, dañoo wax benn kàddu rek, mooy Ousmane Sonko laa bëgg wala Pastef laa, ñu jàpp tëj. Loolu du dëgg, du yoon. Nañ bàyyi doomu jàmbur ñu ñibbi. Te kenn ku ci nekk boo jàppee doomu jàmbur teg ko coono, bis dana ñëw Yàlla jël la teg la coono, teg ko sa njaboot, doo ci mën dara. Te fii ku nekk da ngaa am njaboot. Yàlla rek moo amul doom, moo amul njaboot, parce que xam na bànneexu doom la ca nekk. Ëllëg bu jëloon dara nar ko teg ci nangam, ñu ne ah diw de, kon nañ xool ci doomam fayantoo ko moom. Moo tax soxlawul lu doomu aadama yi soxla. Kon nañ bàyyi doomu jàmbur ñibbi seen kër yi. Ay père de famille yoo xam ne nii da ngay gis koo xam ne benn benn la ci yaayam, benn la ci baayam di dimbale, xooloo loolu nga jël yóbbu àq ñu da nga koo mën a attan, ak yeneen yuñ mën a wax ak yuñ mënta wax, yuñ mën a complice, yuñ mënta complice. Nañ bàyyi nit ñi ñu ñibbi seen kër. Président Macky Sall, li ma lay conseil ci conseil bu gàtt, amaana nga dégg ko mu jëriñ la, amaana nga bañ koo dégg mu ñàkk la jëriñ, mooy gis nga réew mii da ngaa ñëw fekk ko fi te da ngay dem bàyyi ko fi. Te dañuy ñun tamit dañuy dem ba ko fi, ñeneen dañuy ñëwaat defar ci seen wàll, demaat seen yoon. Histoire nag dana bind lépp loo xam ne ni xewoon na ci sa réew. Te sa état ci la njëkk gis ci àdduna ñu jàpp lu tolloog maanaam xawma mille et quelques détenus politiques ci yoo xam ne teguwul ci benn siraatal mustaqim, jàpp ay doomi sang, jàpp ay doomi kilifa, jàpp ay nit di leen toroxal. Yaa ngi dégg, sa état rek lañ ko mësee gis fii ci réew mi. Sa état lañ mësee gis ay nervis yuy taxaw di tirer ay bal. Sa état lañ mësee gis ñu taxaw de def nañ, jël nañ ay milliards def ko biir Touba ci assainissement, benn benn ndox mënta dem. Ana xaalis boobu fu mu dugg? Duñ ko luñut. Sa état lañ mësee gis lu toll ni coronavirus dugg ci réew. Yaa ngi dégg, xalifa général de Mouride jël alalam dugal ci ak yeneen kilifa yi ci mën a def seen alal, Sénégalais yëpp cotisé, ñii indi indi, ñu taxaw bi xaalis boobu yëpp ñu jël ko sàcc ko, la ci ëpp ñu dugal lañ ko ci ceeb ak dugub ak nangam ak nangam, te joxuñ ci kenn. Ba rapport bi génne ba tey waxuñ lu jëm ci loolu. Loolu sa gouvernement rek lañ ko gisee. Sa gouvernement lañ mës a gisee aussi tamit maanaam ay force occulte ak ay terroriste ak, yaa ngi dégg, ay xawma commande nan commando kenn xamut, maanaam di foye Sénégal mel ni koo xam ne da nga yor sa balu tàng si fu la neex sànni, fu la neex yóbbu. Loolu dañoo bëgg mu arrêté. Est-ce que xam ngeen luy terroriste?
Est-ce que xam ngeen luy baatu terroriste ba nga war a jël? Yow xalaatoo sax ne maanaam kii, maanaam exemple, ñoom la ñu ooy terroriste. Man Cheikh Niass, APR laa bokk, am naa rakk joo xam ne ñoo bokk ndey ak baay, bokk na Pastef, terroriste la. Léegi man Cheikh Niass lañ laa war a doon?
Ku àndut ak yéen Pastef terroriste.
Ku ànd, ku nekk Pastef terroriste nga, ku nekk APR doo terroriste. Ñoom loolu lañu jàppee terroriste. Kon baat boobu baat bu diis la boo xam ne sénégalais war naa ruus du ko teg moroomu sénégalais.
Tey bu ñu gisee aussi yenn actes yi nga xamante ni jeunesse bi dañ koy def ci ay manifestations, di toj, du yàq, loolu est-ce que acte yooyu mënuñ ko qualifier acte terroriste aussi?
Kon terroriste yàgg na ci réew mi. Ablaye Wade moo fi njëkk a taxaw ne bu ñu leen sànnee lacrymogène dugg leen seen biir, bu ñu leen dóoree fayu leen. Macky Sall taxaw ne Ablaye Wade bu naree jeexalee ni réew mi dañ koy fekk pal dénoncé ko. Mame Mbaye Niang taxaw ne fii ne 2010 maa doon coordonné boy yi di leen wax nañ taal fii, nañ def li, nañ def lii. Image yaa ngi fi. Boobu ñoom lan lañ woon? Nit ki la nga leble lañ lay fay. Doomu aadama bu nekk la nga leble lañ lay fay. Loolu moom kulu shaaxatin laaxatin. Mais nag bu fekkee da ngaa bëgg a ñëw leble lu ñaaw, bëgg ñu fay lu rafet, yaa ngi nax sa bopp.
Ñu si bëri xamee la dofu maam xalifa bi, nga bëgg ko lool sax si lool. Yenn saa yi bu ngeen di dégg ay kàddu ne kër kilifa diine yi dañuy neutre lool si lii xew si Sénégal, maanaam kilifa diine yi waxatuñ, ñàkku ne yaa ngi koy dégg, loolu lan la leen di def si responsabilité?
Waa, xam nga ñun dañoo sant Yàlla. Sant Yàlla bi ñu sant Yàlla mooy bi wax jotee wax nañ, bi jëf jotee su meeku nañ jëf, bi dox jotee dox nañ ci askan bi. Li ëpp importance rek mooy màggalu ren gi nag Yàlla dafa leeral lu bari lu lëndëmoon ci réew mi. Président de la République ñëw na ci màggal gi. Bu njëkk dañ daan dégg ñun waa Pastef, ñun ñiñ tooñ, ñoo daan wax ne nag kilifa diine yi wax. Xaw ma seetlu ngeen zebem déet. Ren Yàlla génneloo ci làmmiñu président de la République mu ne kilifa yi da ngeen a war a wax. Te ñoom ñoo doon wax ne ñun dañoo réew, waruñoo wax, kilifa yi dañoo war a wax. Seen njiit nag ñëw ba toog ak kilifa gu tedd muy Serigne Mountakha, na ko yow maanaam yéen da ngeen a war a wax. Loolu sant Yàlla la, parce que li tax mu nekk sant Yàlla mooy ñun bañ yàggee wax ne kilifa yi dañoo war a wax dafa yàgg. Ñu dem ba ñoom ñu jabulu sa kilifa yi ne ñun dañoo réew, waruñoo wax ne kilifa yi wax. Ñun tamit ñu tey suñ loxo ne kon nañ noppi, kilifa yi waruñoo wax. Àdduna di dox ba président de la République toog jàkkaarloo kilifa gi direct ne ko yéen da ngeen a war a wax. Ana lan lañ war a wax nag? Loolu mooy cause bi. Da ngeen a war a wax, ana lan lañ war a wax? Te moom ba ñu wax ne kilifa yi dañoo war a wax. Kilifa yi pourtant ormal lañ ko de. Kilifa yi bu ñu waxee moom du xaj ci réew mi di. Bu ñu waxee ay njabootam duñ xaj ci réew mi di. Parce que lan? Parce que ñaata nit lañ rey kenn waxut ci, ñaata nit lañ tëj kenn waxut ci, ñaata nit lañ yàq seen liggéey kenn waxut ci, ñaata nit lañu xoqatal kenn waxut ci, ñaata nit lañu nangu seeni suuf kenn waxut ci. Kon yooyu yëpp bu ko kilifa yi naroon a dajale di ko wax ci président, président du tala toog naan kilifa yi nañ wax. Te et puis bu fekkee am nañu xorma ci kilifa yi, ñun Pastef kilifa yi xam nañ. Su fekkee ñàkk nañu orma ci ñoom it, ñoom xam nañ, ñoom ñuy jugé. Mais bu fekkee ñoom it am nañ orma ci kilifa yi, kilifa yi xam nañ. Parce que toujours seen jotaay ak kilifa yi sax, seeni geste ak seeni nangam da cay feeñ. Tung na du teew ñu nettal image yaa ngi fi. Nit ku nekk nag nam jëfee rek noonu la mel, nañ jëfee ci kilifa yi rek noonu lañ mel. Mais kilifa yi nag dañoo war a wax ak waruñoo wax nag, loolu moom Macky Sall leeralal, leer na ko, jëru nga ma koy laaj. Moom nee na kilifa yi dañoo war a wax, kon kilifa yi nañ wax.
Alors ay fan yu weesu également gis nañ ñaari soxna Ousmane Sonko yi génn def sortie, def déclaration di ñaan ci njekk gi njiitu réew mi daal di libérer Ousmane Sonko. Jàppaloo ne loolu bu ngeen ko njëkkee woon tey duñu agsi fii.
Waaw, loolu da nga koy wax ak ay soxnaam, parce que dafa am ñaari façon nit moo am. Am na nit koo xam ne la muy yëngu loolu moom ak ñi muy yëngu la ca ànd ak. Am nit koo xam ne lam yënguwul loolu moo ak njabootam la. Comme exemple yow journaliste bi, boo génnee ci mbedd mi, maanaam ni ngay fonctionner ak sa ni ngay fonctionner sa biir kër du benn, du dëgg. Waa këram lañ ñaan, loolu ñoom la concerné. Waaye man ñaanuma kenn njëkk. Man Cheikh Niass la Ousmane Sonko taxawoon ci laa taxaw ba tey. Ñaanuma Macky Sall njëkk, ñaanuma ku ko jege njëkk, ñaanuma kenn njëkk. Yàlla laay ñaan njëkk. Yadullah fawqa aydihim, moom moo yor njëkk di ko joxe, kum jox njëkk nga am njëkk. Moom laa ñaan njëkk, ñaanuma Macky Sall njëkk. Non, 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 contre ma ko, am nañ ci droit. Dama ne la ñoom ñaanewuñ ko ci cadre Pastef, ci cadre maanaam Ousmane Sonko mi seen jëkkër, dañoo bëgg mu dellusiwaat ci këram, loolu ñoom la concerné. Waaye man Cheikh Niass ñaanuma président de la République Macky Sall njëkk, parce que booy ñaan njëkk da ngay ñaan koo xam ne nangu naa dégg li nga koy wax lan la.
Khalifa Sall yaayam moo gënoon a nekk jigéen la woon comme ñii, moo gënoon a nekk mag comme ñii, ñaan na njekk ba sàngoo suuf faale wuñ ko. Sëñ Sidi Muxtaar, tëj nañ Karim Wade mu ñaan njekk, faale wuñ ko. Sëñ Abdou Aziz Senior, tëj nañ Khalifa Sall mu ñaan njekk, faale wuñ ko. Kon sëñ Cheikh bu ñaanee njekk, kan lay ñaan njekk? Ñooñ gën maa foor fuuf, ñaan njekk faale wuñ leen. Kon tey bu lii xewee, la xewoon démb, même personne bi moom la kilifa diine yi fi jógee ñaan njekk. Te Macky Sall nag amul kilifa diine gu fi mas a toog te ñaanu ko njekk. Alaaji Ibrahima, xalif général Léona Niassène, tee nañ Sidy Lamine Niasse mu ñaan ko njekk. Waa kër sëñ Saaliw yi tee nañ Cheikh Béthio Thioune mu ñaan ko njekk, ñu ñaan ko njekk. Comment adresse waa Tiwaawan yi tee nañ Khalifa Sall, sëñ Cheikh, sëñ Moustapha Sy, sëñ Cheikh Tidiane Sy, sëñ Abdou Aziz Junior ñaan ko njekk, faalewuñ ko. Boo demee, maanaam amul ponk booy laal. Yaa ngi dégg Guy Marius Sagna, boo demee suñ mbokki chrétien yi ak suñ mbokki Casamance yi ñaan nañ ko njëkk ba sonn. Kon kooku réew mi amul kenn ku ko ñaanul njëkk. Léegi nag mu des moom diggam moom ak boromam. Te Yàlla nag nee na ku dul may njëkk du ma la may njëkk. Yàllaa ko waxuma ko, ku dul may njëkk du ma la may njëkk. Ba teg ci ne attaa jullee néew sax day leen jox imaam boo xam ne danay maye njëkk, ndax moom mu jéggal rek lay ñaan ci boromam. Dañ ne imaam boo xam ne heure ku ko ñaan ca koñ ba njëkk du ko may, boo tegee sa néew bu mu ko jullee. Parce que nag da ngay day ñaan Yàlla, bu Yàlla ñaane Yàlla, Yàlla na ko yàgg nañ laa ñaan mayewoo mayuma la.
Diggante Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Barthélémy Dias, diggante bu neexoon la si ànd ba si njëlbeen bi. Maa ngi bëgg a wax foofu si élection locale yi, élection législative yi, mu nekkoon ànd boo xamante ni ànd bu am solo la si poids électoral bi, waaye tamit si ànd bi, diggante bi ñu amoon. Tey ñu gis diggante bi ñagas. Loolu naka nga ko jàngate?
Waaw, sant Yàlla. Ousmane moom ma nga fa mu newoon ba tey. Ña newoon ci tappaleek caaxaan moom ca lañ ne, ca lañ leen xam ba tey. Waaye ñun lañ newoon ba tey ñu ngi ca, mooy résister, muy jéem a defar réew mi, muy nekk ci dëgg, muy jéem a yee ndaw ñi, jéem a xam le réew mi li fi baax ak liñ bëgg mu bon. Ñun ci loolu lañ nekk. Nekkuñ ci diiru politique, nekkuñ ci ay folklore, nekkuñ ci ay caaxaan. Te nag ku fi dee ci politique, judduwaat ci politique, Ousmane moo tax nga judduwaat. Boo juddoo ba amee laaf nag, bëgg naaw boo ko fa it, moom mi ngi toog fa mu toogoon ba tey di la xaar. Loolu lañ am lu ñuy wax ci ñooñu, parce que man Yàlla daf ma dimbal nag, du ma wax ci ñu yàqu ba pare. Du ma ci sori.
Maa ngi lay sant di la gërëm, ma bàyyi la nga tàggatu ñu lay seet.
Ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal suñ mbokki Tuubaa yi ñëw fii yëpp, Yàlla may ñu gàmmu màggaluk jàmm, nangul ñu sunu màggal ci darajay borom bis bi Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimul Rasul, ci darajay kii xalifa généralam ci kaw suuf, utu léppam matee place ba. Yàlla na fi yàgg lool te wér, muy sëriñ Muntaxa Bachiru ak mbooleem mi rakkam ak mbooleem mi doomam. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan màggalu ren gi Yàlla na fi Yàlla wàcce xéewal, Yàlla wàcce fi barke, Yàlla wàcce fi naataange. Président Ousmane Sonko it Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk, génn ko ci balaa yàgg ci barke màggal gi, ci barke borom màggal gi, ci barke it ki tax ñuy oote màggal gi muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko Yàlla jàmmal, jàmmal mboolem ku nekk biir Pastef. Képp kuñ tëj ci kaso gi, Yàlla na la Yàlla génne, Yàlla rek moo mën a génne, Yàlla na la génne. Képp ku nekk bàmmeel ci xeex bi ak lu dul xeex bi, Yàlla na la Yàlla yërëm. Képp ku ñëw ci màggal gi it, Yàlla na Yàlla nangu sa màggal, Yàlla na Yàlla jéggal suñu rëq-rëq ci barke alxuraan. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di leen gërëm si bàyyi xel bi, di gërëm jiyee si caméra bi. Mu nekkoon Cheikh Niass, nekk vice coordinateur bu MODAP, mouvement des doomu daara patriote bu Ousmane Sonko. Ñu ngi leen jox di daje ba ëllëg ak leen lu gën a fës. Daa ngeen jëf.